Ak keneen ak keneen xëy ñu xëy rek nekk li ñu nekk.
Non, du tout.
Am na fu ñu jaar te yooyu fu jaar-jaar yooyu ñoo lay tarbiya. Jaar-jaar yooyu ñooy def que ni yow sa soxla boo am, doo ko diis sax.
Nit.
Doo ko diis nit. Beneen bi ci tegee mooy lépp lu liggéey di maye doo ko ñaan kenn.
Dafa leer.
Donc lii dafa am solo pour waxaat jeunesse bi que ne jóg leen, y a pas de sot métier. Ah, y a pas de sot métier te nit ku nekk da nga war a doon sa sagu bopp.
Dafa leer.
Nit ku nekk da nga war a sagal sa bopp. Sagal sa bopp nag mooy nga ni man kat sama añ, sama reer, sama ndékki, sama pap dootuma ko jox, mais man maa leen koy jox ñoom. Wala bu fekkee sama doole tollu sax pour ma jox leen ko, waaye man sama añ, sama reer, sama ndékki, maa koy reesal suma bopp.
Naa ko jéem a that's it.
Nga teel a nekk auto entrepreneur.
That's it. That's it.
Donc lii lu am solo la.
That's it.
Xam nañu ko xam déet. Sama jàng soriwul.
Waaw, loolu mooy dëgg.
Donc tey boo xoolee Deyza, mi ngi doon jàng, il était brillant ci école, mais teewul dañu man li may war a dundee maa koy dem ñafe ji, dugg ci géej gi, xëcc ci mbaal yi, as gaal, bàcc, yooyu yëpp def na ko.
C'est ça.
Tey kii di Deyza jaay na li nga xam ne moom moo di café, jóge ci café jaay pomme de terre, jaay ah jolli jus, xam nga.
Jolli jus. Jolli jus. Yeah.
Donc moo gënoon dox.
Jolli jus bi moom moo gënoon dox moom.
Waaw, donc mi ngi noonu. Kon roy leen ci, jàppal ni sa avenir kenn du la ko yoral, yaa ko yoral sa bopp. Nit ki sa avenir yaa koy teel sa bopp, kenn du la ko teel. Bul yaakaar, bul xaar président bi, bul xaar kenn pour sa avenir. Mais sa avenir yow en personne yaa koy teel sa bopp.
That's it. That's it.
Donc jeunesse boobu nag lañ soxla, jeunesse bu conscient. Ne leen ci rek dina baax incha allah. Bu leen
Mais am na benn affaire bu ma la bëggoon wax ci su wàccaa noonu de.
ñëwal ñëwal.
Day jaar dibi ñëw di xeeñ dibi.
Jaar di bi xeeñ di bi.
Waaw, su ñëwee. Ma ne ko mais yow gaynde dafa mel ne tey dibi nga laal de, te man boobu xam nga may dugg ci mayga bi laaj sama spaghetti.
Yaa ngi xeeñ dibi. Waaw.
Dóor ci poobar noonu rek xànju la. 200. Am sama dara, mais moom day ñëw di ma xeeñ yàpp dibi quoi. Man ko mooy si waay dibi, man ma ñoo dibi, man dibi laa dóor de. Ma ne kii daal il faut que ma topp ko xool lu muy dóor ci biir dibi. Mais c'est saa yi laa topp tànk yi laa def, tibb tànk yi ndànk ba ci dibi bi muy jëndee.
Gaa ñi yaakaar ne waaw.
Ma kose gis sa waay laaj, ndekete laxas fanweer lay laaj.
Wuy jaay 30 dibi la.
Te xorom lañ ko ciy wisal nii. Sa waay laal laxasam toog.
Ndeke dibi naan la dibi.
Ma ñëw toog ne ko sa waay jox ma laxas.
Biir du fen waaw.
Ne këj. Xoolal mu jékki-jékki naan ma nii xanaa xamoo tubaab, xanaa xamoo tubaab du lekk yàpp.
Biir du fen. Waa doo dina théorie.
Bu rendee mu ne ma ne ko ah, mu ne ma bu rendee ba pare nii.
Waaw.
Day jël yàpp tegee ne mbàq yi lay utiliser def ko ay laxas.
Uy.
Loolu moo gën a am santé. Ma ne ko noppil.
Non, danay théorie waaw yooyu de. Waa ji de noonu la def ndeysaan, toog ci car bi def benn jeesneeram bu baax. Te nag gars yi dinañ lekk ndawal xaram yàpp dafa baax kërëb kërëb, gars yi naan xool yow kay ku la xool xam ni sax lekk ko ndawal nga.
Yeah. Ah. Ah.
Mais oto bi dugg car rapide, xam bu duggee bu defee nii tëg tëg tëg, waa ji de wa génnee sombi.
I.
Mu ne mais bu ngeen lekkee ndawal dee ci teg sombi. Ay ca mi ngi doon Zik Feeling, Zik Feeling live nii lay demee 12h30 ba 14h lay doon. Day nekk en direct ci Zik FM, nekk en direct ci page officielle bu Sen TV, nekk en direct ci Sen TV. Guddi gi dañ koy rediffuser waat, ngeen seetaanaat ko. Donc tey Akhlou Brick Paradise la ñu dalal, muy Deyza ak Ara.
Dafa leer.
Gis nga seen ànd nu mu yàggee tubaar fakàll, mu nekk ànd boo xam ne bu nice, bu sincère.
Yeah. Yeah.
Primaire ba université ñu ànd paraat, ànd bokk musique bi, waaye tamit àndaat bokk seen bëgg-bëgg, seen jëmukaay mu jëm ci faydu bi waa Kër Baye Niass.
Ndeysaan. Tigi.
Ñu ngi charré ñëpp. Donc li ngeen bokk bëri. Mais Deyza, yow da nga jóge Kaolack ñëw Mbour.
Yeah. Yeah.
Mais sa copain Rifu nu mu demee noonu? Rifu da leen di clash ak temps yi, nu mu demee noonu?
Ah. Tigi, ndeysaan ndeysaan ndeysaan. Waaw, Yàlla def na ni.
Ah, te Rifu bilaay jantal grand la quoi. Rifu waaw.
Yàlla def na ni. J'ai pas l'habitude à parfois may toog ci émission sax di tudd turu jàmbur naan lii ak lee. Yàlla moo def loolu. Lépp loo xamante ni moo ma may tey sama feeñ bi, amaana talent moo ñu ko may. Génne mu def it àdduna ñëpp dégg ko. Rifu sama mbokku taalibe la.
Oh.
Baye Niass laa koy xoolee, dama la koy répéter te di la wax nii su nekkee ni man taalibe Baye laa woote, moom laa ñoddi. Baye dafa am lum ñu yaree te daf ñu wax nañu na ngeen moytu ñeenti xaaf yi. Yéen jaam, waxu limité wul sax ci taalibe mais ci jaamu Yàlla yi ci la limité. Mu ne na ngeen moytu ñeenti xaaf yi. Ñu ne ko bàyyi ñeenti xaaf yi mooy lan? Mu ne ngay xeebaate wala ngay xaste wala mu ne ngay xeex wala ngay xuloo. Lii la Baye Niass wax ñu moytu ko. Te suñ nee tarbiya, baat bi mu ngi firi yar. Man tarbiya bi ma tarbiya, Baye daf ma yar yar bu wër. Moo tax xalaatuma ci kaw suuf di xool yaayu jàmbur Wala papay jàmbur ma koy insulter. Tu sais pourquoi? Grand Cheikh, adduna dafa gudd tànk. Ñaan naa Yàlla, Yàlla nañ gudd fan. Man xaw ma man maay njëkk a dee Rifu, xaw ma ndax Rifu moo may njëkk a dee. Mais damaa fas yéene suba képp koo xamante ni sama morom artiste nga wala ngay doomu aadama ngay jullit, boo gaañoo nga ne ku ñëpp xamoon, dinaa jël sa photo ma dugal ko samay statut, may la rest in peace, Yàlla na jàmm fi nga nekk, Yàlla na fa jàmm am. Parce que loolu la àdduna, da ngay rafetal. Loolu moo ci ëpp solo. C'est juste un jeu, dañuy foo, waaye foo boobu bu demee ba dépassé ay nit di dàkkantelee nit loo xamante ni amaana du newul ci moom. Te mu leer na ba leer lii ngay wax, boo tëddee ci sa njegenaay da ngay xam ni du dëgg. Loolu du jar tontante. Te sama sëriñ daf doon wax beneen affaire, muy Cheikh Abdou Barhama radiyallahu taala anhu. Daf ñu doon wax ne ñu doomu aadama bu la saagaa bul fayu.
Warda siqal Allah.
Ndax xam nga lu tax? Tuflit yi mu ko waxee moom lay wanaat. Léegi man nag su ma fayoo, tuflit yi ma ko waxee moom lay wanaat. Looloo tax ma bañ a wanaat loolu. Waaye à part ça, man ak moom ñoo bokk koñ. Jàmm rek laa siq ak moom, loolu laa ko mos a wan. Amaana njuumte la rek ak ni ngay déggee ci say nopp ci benn affaire ne lii man lay waxal. Xam nga doomu aadama moom soo bëggee ñu wax ak yow rek, lu génn da nga naan lii maa ko moom. Suñ nee cere ji tooy na sax nga ne cere ji yaa ko moom. Waaw, donc loolu la quoi. Mais à part ça, wax dëgg Yàlla, sama xol bi li Baye Niass defoon rek biñ ko musee ne ko bàyyi sa noon bi dee na, dafa ne alhamdulilah. Gars yi ne ko ah, lu tax nga ne alhamdulilah? Mu ne bàyyil ma leeral leen ko balaa ngeen a sori. Damaa vérifier ci sama xol bi, ndekete amul benn haine boo xamante ni jàppal naa ko ko. Looloo tax ma ne alhamdulilah. Man it noonu laa mel kazalika, amul lenn loo xamante ni def naa ko comme rancune. Waaye di xamal rek ne liggéey rek mooy maye.
True.
Waaye du wut topp ci ginnaaw nit di ko xoos di xas, parce que xas boo ci xas, képp koo gis muy xas nit, c'est parce que garab bu taxawee ba nga jël onze xànc pour bëgg a xas soxla ci xas bi, garab gi faw mu féetee la kanam nga mën a xas pour mën a jariñu. Waaye mënoo féetee mu ko garab kanam jël xons naan nii di ko xasee nii. Loolu dafa metti. Lu la raw rek moom ngay def. Waaye Yàlla moo def man gënuma Macky Sall, gënuma Sonko, gënuma Wally Seck, te gënuma tam yeneen artistes yu ñuy saaga fii à tout moment. Donc kon tamit ku bot bukki xaj faw mu bow la. Je le respecte, respecté naa ay parents am comme ni mu nee xam na sama yaay. Amaana xamul sama yaay, sama tante la xam, ndax sama tante Ami Sey moom moo si sama jabaru papa yi, moom moo ci gën a hip hop quoi. Mère boobu moo koy shout out de passage. Parce que mooy dem sama doom la, sama doom la, maa ngi koy shout out bu baax a baax. Waaye aussi amul solo. Baye Niass li ma jàngal rek loolu lay appliqué ba péncam Yàlla ba. Waaye dara du ma jaral ci kaw suuf ku dul moom sax du ma ko saaga, ku dul moom du ma ko xas, parce que lu newul ci yow àdduna du neex bu ma wax ko ci yow. Das Loolu rek la.
Ara. Non. Man de bu ma xuloo woon ak yow tey nii nga tontoo ma lii, damay ñëw rek doon sa taalibe quoi. Lii moom man dag maa fëgg.
Ndeysaan.
Donc Rifu, sa frère moo yëkkati kàddu yooyu jëmee ci yow. Donc fu jàmm, fu ay xajul, jàmm rek moo fa mën a xaj. Te kàddu yi tey sa yëkkati jëmee ko si yow Rifu, xam nga yaa ma gën a xam. Ara dikkal.
Bon, man aw ma lu ma si wax. Ah, déjà wax na lépp. Man moom vraiment nee naa leen wàllum hip hop moom, hip hop comme ça, rap nii ñuy rap nii di delloonte que jëlalante. Donc ak fi réew mi toll nii nii, Cheikh Sarr, je pense que ni ku ci nekk am nga loo tal quoi. Donc te man la focus la nekk quoi, focus si wéy bi ma ne, game bi ma ne, c'est pas destiné à une seule personne, c'est destiné pour tout le monde. Pour ñu xam ni instant bii nii nii nii, muy Ara muy Dayz, ñu ngi ci focus quoi, ñu ngi suñu li ne suñu kanam. Donc aw ma lu may wax ak moom. Mën na nekk bu doon beneen nit la boo xamante ni bon, ci côté classe teg na ko ci yoon te jàllul baat, ma jaar ci turam wala ma wax ci moom quoi. Mais man bés boo demee ba di wax ci sound, ci les normes, ci fi nga xamante ni fa la sound war a yem, boo ma classé ñu wax ma ci yow, mun naa jaar ci tur, mun naa ci wax. Mais bés boo dépassé borne yi, j'ai pas de mot à dire sur toi.
Cool. Yëpp ñu ngi bëggee baax a baax monde hip hop, ñu ngi bëggee gars yi clash yi. Clash ci rap la bokk, mun ta ñàkk, parce que li ma leen wax, clash ci rap la bokk. Mais na rafet. Na loyal. Mu bañ a déloyal. Donc tey boo demee ci américain bi, maa ngi naan boo demee ci américain bi, Rap da ko def juróom-ñaari pàcc. Nga ñëw ci français bi, mu def rap juróom-ñaari pàcc.
Ak leer.
Sénégalais yi boole lépp 14 yëpp di ko doxee. Yaa ngi day comprendre. Tey boo demee ci américain bi, old school dafa am, hardcore am, gangster am, dirty south am, crunk am, trap am, drill am.
Intelligent. Macha Allah.
Comprendre nga? Donc
Grand bi
Donc mais yow Cheikh Sarr, il faut nga ba mbalax bi ñëw.
non affaire non, duñ ko
Non, da ngay bàyyi kii bi.
Yeah.
duñ du bàyyi lool de. Ñun dem ñoo war a dem gëstu mbalax bi lan ak lan la ci am.
Waaw.
Parce que moom mbalax la jógee ñëw gëstu lu ñu am.
Waaw. Déggal.
Ba way.
Tey boo demee ci français bi, tey boo entier gi, soo demee ci français bi moom it la même chose. Français bi tey boo demee am na rap français, am na rap poétique, ego trip, am na hardcore, am na gangster, am na rap commercial, am na tamit rap français, am na mais rap conscient am na.
Yeah.
Mu nekk juróom-ñaari rap. Mais ñoom seen set rap yooyu ak set rap français bi, ñun warta bokk ak suñu rap, parce que ñun dañu am coutume, dañu am nu ñu yaree, dañu am nu ñu juddoo, am ci lu ñu bokk, am na ci bëri yoo xamante ni si moo mënu ko. Ñun dañoo yar, da ngay judd soit nga nekk chrétien maa nga nekk musulman. Ñaari diine yooyu yëpp am na lu mu wax ci way jur. Boo dee un vrai chrétien wala nga nekk un vrai musulman, doo tooñ te doo tooñ yaay jàmbur.
Dafa leer.
Mën nga wax ak nit ki li ngeen séq, mais bul laal way jur. Ci loolu la ñu yar. Donc yéen ñi nga xam da ngeen di rap, chrétien ngeen wala musulman ngeen, di leen respecter coutume bi, di delloo njukkal way jur yi, parce que yaay jàmbur kenn du ko laal. Surtout nga wax yaay jàmbur loo xam ni day des ci YouTube bi, des ci kii, ëllëg daje day amaat. Bu daje amaatee, li nga waxoon da nga koy weesu.
Dafa leer. Dafa leer.
Seydina Cheikh Al Maktoum nee na boo xuleeg sa nawle, bu lay dee saaga ne yow féetewal a i sa waay i li nga wax ëpp na di.
Ndeysaan. Ci tigi.
Waay yow lii déet, waay yow ayow lii noo ko mën a waxee sama yaay ju baax ji, ah sama baay daa baax de, ah waay déet waay yow ba ko rek mu féetewoo saaga yi ak xuloo bi.
Ndeysaan. Oh. Surtout.
Même mu ne même boo duggee sa biir nekk tëjal lépp, mais bàyyil ko fenêtre bi.
Dëgg la. Te def ci te li nga wax noonu.
Bu waaw bis bu ñëwaatee moom mooy féetewoo rus rek.
Te li nga wax noonu dafa am solo. Tu sais pourquoi?
Waaw, donc lu ngeen di clash clash, di leen bàyyi xel waajur yi, mais lu ngeen clash clash di leen bàyyi xel ñi leen fan.
That's it. That's it.
Seeni fans yi mën nañu rayante te yéen des fois du ngeen réeroo wala ëllëg juboo dina am, di leen bàyyi xel yooyu.
Te Cheikh, lu sëriñ bi wax noonu dafa am solo. Ndaxte tu sais, sama sëriñ daf doon wax mu ne: gis nga xaste benn mbubb la boo xamante ni mbubb la bu Yàlla créé. Yàlla moo ko bind.
Dëgg la.
Yàlla moo bind xaste te nee na faw ala kulli xaal mu am ay jaamu Yàlla yum ko solal. Léegi mu ne ñaar moo mën a am: danga koy sol nekk di xaste, wala nga ñàkk koo sol nekk ku ñuy xas. Waaye alhamdulilah bi Akhlou Brick bokkee ci ñu ko solut bañ leen di xas. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre, waaw.
Xaste moom mbubb la bu Yàlla créé rek, te ala kulli xaal ba péncam Yàlla ba da koy jox jaam yu koy sol. Waaye ñun dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bañ ñoo solal mbubbu xaste. Nañ nekk ñi ñuy xas, waaye ñu bañ a nekk ñuy xaste. Loolu rek moo ci am solo. Te daa hip hop quoi. Xam nga hip hop clash moom, comme li nga wax rek, beef pic def ay affaire yooyu yëpp c'est hip hop. Mais dañ ko teg ci lan laa ko mën a waxee sax, ci lu seen en fait. Loo xamante ni dañuy xam ne après buñ paree ku ci nekk yow doo gis sa morom di sëgg, doo def loolu. Ñun dafa am benn affaire bu ñuy prôné te bëgg ko jaay te insister ci nekk ci yoon. Mooy lan? On est venu détruire pour reconstruire.
Ak fi réew mi toll.
On est venu détruire pour reconstruire.
Ak fi réew mi toll.
Mooy ak fi réew mi toll. Buñ ko defee mélodie bi ñu jël teg that's it, mu ngi nii. Soo ko dégloo rek da ngay gën a da ngay daf.
Ak fi réew mi toll.
Fi réew mi toll, ñëpp jox ma bopp, sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Miss. Fi réew mi toll, ñëpp jox ma ndox, sama xol bi sedd mel ni xolu yaay Chris.
Ok.
Yaay Miss, yaay Chris, yaay Miss, yaay Chris.
Yaay Chris.